Remplacer ko ak keneen. Ñu ne li waral ñu def ko loolu mooy dafa am benn ñàkk déggoogu dox diggam ak Ousmane Sonko, tax ñu ne ko comme yow déggoo ak Ousmane Sonko ci lim soxla, defal nii ñu yóbbu la feneen, teg fi keneen koo xam ne dana doxal li Ousmane Sonko bëgg. Loolu nag, oustaz, muy laal peut-être suñu république, di laal itam suñu armée, muy information yoo xam ne dafa xaw a sensible. Lan la diine wax ci taskatu xibaar? Ah, Yàlla sax wax na ko: in jaakum faasix bi naba'in
bi naba'in fatabayyanu. Foofu laa bëggoon a ñëw.
Encadré moo njëkk encadré.
Fatabayyanu.
Waaw.
Fatabayyanu. Ab journaliste ki nga xam ne yow la ñëpp di déglu, ki nga xam ni moom la ñëpp di déglu, ki nga xam ni lu mu wax nit ñi gëm ko. Ah, kooku nag dëgg-dëgg lu muy wax war na koo leerlu, xool ko, certifié ko ba mu leer, mu càmbar ko ba lan mooy ñuul ci soow mi sax mu xam ko, ba buy bind mu xam ni muy bindee. Ab journaliste warta wax loo xam day taalum réew. Am na ci loo xam ni peut-être mën na nekk secret d'état, kenn waru koo génne muy merloo ay nit, di génne di def jeexital ci xolu nit ñi. Waaw, am na loo xam mën na def jeexital ci xolu nit ñi, mën na def jeexital ci xolu armée bi. Ku ko dégg information bi, bu ko déggee neneen nu nga xam ni du information bi demewul noonu, mën na jeqi seeni xol, te loolu mën na indi ay problème cim réew. Kon li ki gën a gaaw a taalum réew, gis nga ki ëpp doole sax, presque journaliste moo ëpp doole sax état. Ndax gis nga bu nu bëggee manipuler am réew, fu ñu koy jaar ci moyen de presse yi.
Waaw.
Kon yow mi nga xam ne yaa yor journaliste, àndal ak ngir Yàlla, àndal ak ngëm Yàlla, ànd ak lu nu tuddee éthique et déontologie. Éthique et déontologie boobu moom la l'islam digle, te mooy looy wax na dëggu. Yonent bi nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yakul xayran aw li yasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm ni bisum pénc dana am, gëm ni loo wax fii ak loo publier bis dina ñëw nga publier waat ko, Yàlla laaj la pourquoi nga publier ko. Kon looy publier na nekk jàmm, mais booy publier, bul publier lu loo xam ni ay lay doon, mën na taalum réew. Loolu kenn du ko def. Loolu kenn du ko def. Maa ngi ñaan nag nu jubbanti ko, maanaam waxtaan ak moom ci kàddu, nu jéggal ko. Beneen yoon nag bu ko defaatee dëgg-dëgg nag yoon doog di daan ci kawam. Tabaarakallahu. Waaye daal pour l'instant nanu ko wax li nga xam ni moom la liggéey bi laaj, mu doxalee ko noonu. Mais li mu def nii, l'islam daf koy ñaawlu, mooy lépp luy taalum réew nit du ko wax, ndax ay du yem ci bopp borom. Bëri na looy wax bëgg a influencer ndaw ñi pour nu jug, bëgg a influencer armée, bëgg a yee xol yi pour nu yëngatu. Fekk na loolu noonu ngay def, bis bu yëngalee am réew, yow doo ca mucc, sa njaboot duñ ca mucc, kenn du ca mucc. Kon lu waay di wax nay def loo xam ni lu baax la. Tabaarakallahu, na def loo xam ni lu baax la. Te li nga xam ni moom la président def, nit boo ko wóolul ci sa gouvernement, mën nga koo nu mu tuddati, affecté mu dem feneen. Peut-être ñàkk a déggoo la ak ñàkk nit ki buñ la joxee wóolu la. Ah, yow da ngay xool ñi nga wóolu nga teg leen sawet nu liggéeyal la. Peut-être day bañ nu déranger ko. Moo tax mu kii ko, tabaarakallahu, affecté ko feneen. Waaye loolu lépp ala kulli xaal, même bu ko affecté mu ngi continuer amee postam di liggéey, nu ko di ko fay weer bu dee. Mais kon loolu lan moo ci problème bi? Lan moo ci problème ba nu bëgg koo jël def ko benn problème bu yaatu boo xam ne bu rëy, commencé lu ne nu commencé di ko ci wax? Man gisuma ci benn problème. Nit ki daal boo mënee liggéey ak moom, bu la leeree ni kii laa mën a liggéeyal, kooku ngay jël teg ko sa wet. Bu la leeree ni kii mënunoo liggéey, mën nga koo affecté mu dem feneen, mais bul yàqal kenn te moom bu mu la yàqal. Loolu mooy laa dara wala diraara.
Diraara.
Tabaarakallahu, amul lor, bul lor te bul la lor. Ndax wax dëgg Yàlla, bu fekkoon daf ko radier wala mu dàq ko ci fonction bu mu ne, bu boobaa nag la ñu war a mën a kaas koo xam ne deful dara. Mais nag affectation yàgg na ci réew mi. Fii lañ ko fekk. Nit ki nga xam ne arrangé wu la, mënu leen a liggéey, seeni doxalin yéen ñaar mënta ne ci koo xam ne nag gouvernement bu bees la, nañ leen bàyyi nu teg, nu xool ñoom li nu indi ba pare, nu doog di kaas, doog di publier nangam nangam. Tabaarakallahu seena Ali.
Oustaz, bi nag moom ab laaj la boo xam ne Peut-être am na ñuy bari ñuy juum ci tontu li muy mbirum carte xaalis ak xaalisam, ndax mën na dem Màkka, waaw wala déet? Ndax am na ñoo xam ne dañuy yëngu ci mbirum carte xaalis, mën nañ cee gañe ay koppar yu takkoo takkoo takku. Am nañu ci am yéene buñ ci gañee jël ci ay koppar yooyu yóbbu ci seeni waajur Màkka wala ku leen jege. Ndax xaalisu carte, oustaz, mën na dem Màkka?
Waa, xaalisu carte nag xaalis bu xaraam la. Ku ko lekk yaa ngi lekk xaalis bu xaraam. Innama alxamru wal maysiiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaan. Loolu la sun borom subhaanahu wa taala wax. Carte ci boppam dafa xaraam. Lépp lu soqi koo ci carte dafa xaraam. Naar beeg xbet yeeg gone yi, bàyyi leen naar bi. Chaque jour ma tere leen naar bi, bàyyi leen naar bi. Dem leen liggéeyi te bàyyi naar bi.
Seen bàyyi naar.
Incha allahu taala nu ngi ñaan tamit état bi nu jàpp ci gouvernement bi. Jeunes yi sonn nen.
Sëñ Mbàkke, naar bi.
Billahi, Sénégal am na jeunes yoo xam ni, am na jeunes yoo xam ni ñàkk nu jom. Gis nga xale yi ma gis, xale yu jeunes yi ma gis. Wallahi Yàlla xam na ni ñoom ñëpp bëgg a liggéey. Parce que ñoom ñëpp a bëgg a tekki am teranga. Peut-être loolu moo leen di pousser ci yenn yi. Mais bu nu gisoon liggéey rek liggéey, kon na leen état bi jàppale. Couvrir leen, aider leen, jàppale leen. Xaalisu carte nag dafa xaram. Waaye loo ci def ci farata, farata boobu dagan na. Xaalisu carte mën nga cee dem Màkka. Waaye demee nga Màkka ci xaalis bu xaram, xaalis ba moo xaram. Waaye loo boo ca ajee Màkka, aj ga baax na. Boo ca ajee defee ko nan ko waxee, aj ga baax na. Waaye lële nag bàkkaar la bu la Yàlla di topp.
Maanaam bàkkaar ba dañ
Waaw, lii ma lay wax nag, boo demee ci Kafaaf, téere la Mouhamad Mawlud Fall bii ci Mauritanie moo ko bind, Kafaaf. Téere fiq la.
D'accord.
Boo demee ma ngay wax ni ndox, même ndox sax boo ko sàccee, boo ci jàppoo. Bépp ndox. Fépp la, atte yëpp la. Farata yi julli sax, ndox nga sàcc ko jàpp ci, am nga jàpp. Waaye def nga lu xaraam nag, mooy sàcc ga nga sàcc. Boo doon julli, julli ngay julli, ci biir julli ji gis benn portable benn waay nga tafu ko ci biir julli ji. Am nga julli, mais def nga lu xaraam. Loolu jàngoo ko ci Laxdari yi?
Aha kay.
Ah.
Aha kay.
Nit di julli, nga julleek moom, yéen a bokk benn sàppe, nga gis téléphone am, nga deux doigts de téléphone bi dugal sa poos.
Génne ko.
Loo def? Def nga lu xaraam, waaye am nga Sa julli mat na, baax na.
Sa julli ga mat.
Makka itam boo ci demee xaalisu carte, yaa ngi may déggam?
Waaw, bu baax.
Xaalisu carte boo ko demee Makka, def nga lu xaraam ci xaalis ba, maanaam am nga bàkkaaru ku carte, ku am ku xaalisu lu xaraam, waaye nag am nga Màkka boo ci ajee Màkka. Yaa ngi may déggam?
Bu baax a baax.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Xaalisu comme tabaski rek, nga sàccum xar tabaskee ko, loo def? Dangaa am bàkkaaru ku sàccum xar, waaye am nga tabaski.
Waaye tabaski ba mat.
Waaw, tabaarakallahu. Yooyu nag, atte yooyu bu nuy jaawale attem xel ak attem sharia, loolu mooy indi mbir mi jaawaloo bi.
Kon man su ma gañ Waaw.
Gis nga lii ma la wax nii. Bu doon attem xel la, da nga naan sam xel nanguwu ko.
Maanaam diine du xel.
Diine du xel.
Waaye Lu ñu toxal la mu
texte la. Waaw, bu doon xel la, gis nga, bu doon xel la, li logique mooy ki sàcc alal dem ci Màkka, alal jooju du am Màkka, laa labbayka wala saadayka. Waaye boo ca ajee aj mu normal, am nga aj, waaye dangaa am bàkkaaru ku sàcc. Mook alalu ku carte noo yem. Atte yi lii ma la wax ci téere la nekk, téere fiq. Nanu bàyyi di firi mbir yi ci xel te Te dem jàngi waat téere yi.
xel. Li ñuy wax Naql ak aql.
Tabaarakallah. Waaw, naqlu ad diinu, ad diinu naqlun laa aqlu, laysa bi aqlin.
Laysa bi Maanaam du xel.
Loolu la imam Malik wax. Dafa waxoon ni Diine ay texte la yu nu bind, du xel moo koy atte. Ndax bu doon xel moo koy atte, bëri na loo xam ni lu diine atte xel du ko nangu. Lii ma la wax nii, xam nga ni bu doon xel dong, xel mu yaatu ak constitution bii, dan naan lii xel nanguwu ko, waaye diine lii la tëral.
Waaw, dafa mel ni rek oustaz, nga takk, nga dugg ci kër takk fa yaay. Waaye jotoo siq ak moom, nga gis doom ji ne moom laa Lislaam leen na mën nga tas fee dem takk.
Takk ko. Dem kooku mu ngi mel ni nga waa comme ñaari sœurs yi rek.
Su ko defee fii aada ne la ah, xel nangu ko.
Xel nanguwu ko. Ndax kii nga njëkk a bëgganteel.
Ñu ngi la koy Waaye taxi moom loolu la wax.
Mën nga dugg, waaw, mu ngoog, tabaarakallahu, mu ngoog.
D'accord, kon nag Bàyyi leen xel ci ne bàkkaar nag baaxul.
Mu ngoog.
Bàkkaar mu ndaw ak mu tuuti.
Baaxul ci yéen ñi nga xam ne ay kartekatu xaalis ngeen, waaye ak luy mën a xew itam, alal jooju ne ko oustaz waxee, bu dee ci taxi la aju, mbir la moo xam ne baax na ka ca dem màkk dana am aj naam, waaye bàkkaar ba nag dana des. Ah, dem màkk nag di def di am ak bàkkaar mi dara gënu ko. Nañuy jëfandikoo alal ju lew ji te jaar ciw yoon, oustaz. Donc oustaz, yaakaar naa loolu la ñu amoon tey ci ay tomb yoo xam ne bëggoon nañ ci yaatal ak yow ci Teranga Religion. Di wax suñu mbokk yi ñuy bàyyi xel saa su ne, 78 535 92 92, mën ngeen ci yónnee seeni bataaxal, mën ngeen ko yónnee ci suñu page Facebook Sen Teranga TV, mën ngeen ko def itam ci commentaire yi ci bépp vidéo bu ñu mën a dugal, di ngeen ko daal di jot incha Allahu rabbi saa bu ñu toogatee ci plateau bi. Oustaz, ñu ngi lay gërëm.
Barakallahu Seydina Alioune, yow itam nu ngi la sant bu baax, di la gërëm, di gërëm mboolem internet yi nga xam nuy doon seetaan, di suivre, di topp li nga xam ne mooy sunu émission bi. Maa ngi nuyu sama doomu sëriñ, sama sëriñ, sëriñ maam Abdoul Aziz Sy. Mu ngi may message léegi ci WhatsApp bi di rafetlu li nga xam ni mooy émission bi. Tabarakallahu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sëñ maam Abdoul Aziz bu sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Tabarakallahu, mu ngi rafetlu li nga xam ni mooy émission bi. Maa ngi nuyu sama xarit sëñ Moussa Gueye Camara. Tabarakallahu, nu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko bégee. Nu ngi nuyu soxna Natu Fall ak Alioune Diatta, tabarakallahu, Madiaw Diagne.